Association Touba Ndindy ci kanam, Touba Ndindy ci kanam di ay ndaw yu sawar yu jóg yu liggéey Cheikh Mouhamadou Fadal ci dëkkam bu sell bi di Touba Ndindy.
Alaaji Fallilu moo raw ci sooda xana bi da ji doy na kéemaan mu ci réew mi. Noflaay bi ñëw na, noflaay bi ñëw na. Alaaji Fallilu ci seen njéeréer yi daa ñëw ci tool yi waleen ko aaye ban génn réew mi.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki julli, mbokki taalibe bi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen siyaare. Suñ gisee suñ jotaay bi xam ne association Touba Ndindy ci kanam moo xewle. Lu mu xewle, événement bi nga xam ne bii mooy deuxième édition, muy nandal yi nga xam ne dañ ko nandal ndongo daara yi. Ku ne xam ne association bi day def action sociale comme nii ak ndax association bi ci ñetti anam lay dox. Ba ci njëkk mooy social, ba ca toppaat mooy assainissement, ba ca toppaat mooy santé bi. Tey ñu nekk ci action sociale bi, mooy nandal ndongo daara yi. Bii di deuxième édition am, ñu ànd ceeg sëriñ daara yi nga xam ne ñoo nekk Ndindi ak li ko wër. Ñu dikk tey nandal fi lu ëpp ci xale yi, comme ni ko président Cheikhouna waxee itam, bu dimanche bi samedi bi delsee ñu war a nandalaat beneen mocca bi. Ñu koy def nag ci turu Ndindi, waaye di ko def ci turu association bi yëpp.
Waaw, bu ko defee ñu sànniwaat ci ay kàddu yoo xam ne soññee lay doon rek, muy mboolem koo xam ne yaa ngi bokk ci association bi rek, ñu lay soññ di la wax ne liggéey bi commencé waat na. Képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu daal, nga xam ne liggéey bi commencé waat na. Dañu nekkoon ci mbas mi jamonoy corona, cay ñaan Yàlla mu jóge fi ak jàmm. Mbooleem koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi ak ku nekk ci association bi, ngi lay soññ di la wax ne liggéey bi commencé waat na. Dañuy delluwaat ci activités yi. Ñu ngi leen koy soññ yéen ñëpp, képp ku dégg suñu kàddu daal nga xam ne loolu mooy soññee bi. Ñu ngi santaat bu baax nag, di sant suñu Fallou Ndiaye mi nga xam ne moom moo yor liggéey bi, nga xam ne moom mooy wane lépp loo xam ne ay image la. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di sant mboolem képp ku ñu bokkal association bi rek, ñu ngi leen di sant di leen siyaare bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki internet yi ñuy seetaan ñëpp ci àdduna bi ak fu waay man di nekk ci biir Sénégal ak bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziare, noo ngi leen di baalu ak tey jiital ci ñaan beeg Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifatul am li taifatil muridiya, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Noonu la ñuy ñaanalee ay xalifa Cheikh Abo al Baraka mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mouhamadul Fadal, di ko ñaanal Yàlla moom it Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Waaye noonu la ñuy nuyoo nag suñu féete, suñu séddoo ci muy Cheikh Abdoul Fattah, nga xam ne nii tey lépp lu association Touba Ndindy ca kanam di def dugal na ca loxaam. Ndax bi ñu commencé mbir mi dem nañ ba ci moom, mu yëkkati 40,000 jox ñu ne maa ko daggee sama carte membre, fab mbooloom maanaam njabootam gépp ne bokk lañ ci association bi. Kon loolu wax dëgg Yàlla ñu ngi ko ciy sant ba fa sant mën a yem, ñu ngi ko ciy gërëm fa ca ngërëm mën a yem. Ñu ngi koy ñaanal ci doole Cheikhul Khadim, lépp lu mu bëgg a liggéeyal maamam ja Yàlla na ko suñ borom kattanal ba mu def ko ni mu ko bëggee te ñu ànd ko mu barke Cheikhul Khadim. Waaye noonu la ñuy nuyoo tamit sëñ Mamour Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Fadal mi nga xamante ni tey mooy moom la sëñ bi jox liggéeyub daara yi muy rabita bi ci diwaanu yoonu murid yëpp, mu koy taxawee nu rafet. Ndax wax dëgg Yàlla yëgal nañ ko mu am ci mbégte lool. Noonu tamit la ñuy sante ICP bi xam ne moo nekk ci poste de santé bi Maaw Bousso, muy docteur Niang. Ndax waxay dëgg Yàlla lu mat 60 xale nga ñëw ne dama leen di nandal ci gratuitement ci noonu rek, wax dëgg Yàlla yombut te mosuñu cee am benn jafe-jafe ci suñu diggante ak moom. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm, di gërëm nag mboolem membre bu bokk ci association Touba Ndindy ca kanam. Ñu ngi leen sant ba fa sant mën a yem, ndax wax dëgg Yàlla def nañ ci seen alal, def nañ ci seen doole, def nañ ci seen xalaat. Foofu rek lañ mën a yem nag. Ñi ngi sant ñëpp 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 ko xam ne jàpp nga ca ñu ko di wax nag ne lii ñuy def ni action sociale bii ñuy def Ndindi gépp lañ ko defal. Ndax association Touba Ndindy ca kanam ba mu ko sosee ba nëgën si lépp lu yitteel askanu Ndindi rek ña ngi cay dox fa seen kamtalaay kattan mën a yem. Amuñu ci parparloo, amuñu ci xaaj, amuñu ci seet. Ndax yaakaar naa fii lii ñu def nii muy nandal dong yi amul kenn ko xam ne nii ci membre association bi daanaka ku ci am benn xale. Kon nag kon loolu nit buñ koy def nag mooy amuñu xaaj, amuñu seet ci li ñuy def. Li ñu yitteel daal mooy lépp lu nga xam ne jëmale Ndindi ca kanam. Ñun foo ñu gisee ñuy jóg di dox di wax lu jëmale Ndindi ca kanam la rek. Luñ ci man nag suñ kemtalaay kattan bañ ñu ci dara nag, waaye lépp luñ ci man suñ kemtalaay kattan dees na ko def. Kon nag ñi ngi santaan ñëpp di waxaat nag ñëpp nañ jàppale association Touba Ndindy ca kanam. Ñi ngi tàllal loxo ñëpp Ñi ngi tàllal loxo ñëpp, rawat na nag sëriñu daara yi nga xamante ni tamit, sëriñu daara yi nga xamante ni ñooñu yombalal mbir mi ba nungu ñoo jox seen xale tamit, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ndax mënoon nañoo dem ci ñoom ñu gàntal ñu, waaye biñ demee ci ñoom dañ cee am ak cant te ba pare boole ñoo ubbeeku gu mat sëkk. Kon ñoom ñu ngi leen sant di leen gërëm bu baax a baax a baax, fa ngërëm mën na yam. Ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi sant ñëpp. Li commencé ci sëñ Cheikhouna Seye mi nga xam ne ni moo jiite liggéey bii, ñu ngi leen sant ñoom ñëpp ci turam, ci turu association ñëpp ñu ngi leen sant. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ginnaaw ba nu sante sunu borom, di jiital ci nuyoo bi siyaar bi Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ko ñaanal yàgg ak wér, di nuyu Serigne Abo moom Cheikh Mahamadul Fadal mi toog jotaayub Cheikh Mahamadul Fadal fii ci kër Cheikh Mahamadul Fadal, di am mbégte bu baax a baax di teewaat fii ci hôpitalum Ndindi bi nga xam ne taaw teewoon nañ fi daaw ngir gone yi nga xam ne Yàlla def na ñu leen doon dugal néegub góor, muy asas boo xam ne Ndindi ca kanam ñoo ko jiite, di taxaw donga daara yi nga xam ne Yàlla dafa def ñu nekk ci daara ba noppi duggagu néegub góor. Daaw nag ñu defoon ko, tey ji nag ren mu dellu si fii mbas mi toll ak jamono ju naqari ji lépp, Yàlla sunu borom def ñu àndaat kook ñun. Xam naa ne am nañ mbégte moo xam ne daanaka kàddu yi mbégte rek la ñuy yëkkati, sant mboolem waa asas bi yëpp rek ci njiitul Moustapha min fi fekk ak mi nga xam ne mboolem ku doon dégg kaat mboolem ja dugg-dugg beeg bépp ci mbirum asas bi ci moom la jaar. Ñu ngi koy sant bu baax, di nuyu mboolem waa asas bi yëpp, di leen sant bu baax a baax ci jëf ju mel nii, ndax lu baax moom mën naa ne yaatal ko dafa baax, ndax tamit wane ko tamit li tax mu baax mooy mbir nit mën naa bëgg a def lu baax, mën na koo bana xam fam koy jaar, waaye lu baax moom boo ci bëggee am Yàlla rek, boo ko wanee nit gis ba gis ko ba la ci loolu day gën a baax, te tiyaaba ji tamit danga ciy gën a day gën a bari. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ndax ak noddukat li muy xumb xumb bëgg nit ñi julli si moo tax. Kon nag mbir mu mel nii buñ ko yaatalee ba siiwal ko, wax dëgg Yàlla jaamu Yàlla rek moo ko féete kaw, ndax daaw ban koy defit Yàlla seede na la mbooloo mi ëppoon, te gis nga rey nit Yàlla def leen ñu mënaat ko, te xam nañ fi mbas mi toll. Kon dañ leen di sant bu baax te di leen gërëm, di leen ñaanal te di leen bàyyi ak Yàlla mi nga xam ne moom lañ ko defal, ndax Alxuraan moom lépp lu ci waay def sa bopp nga ko def, xam ne téere bu Yàlla wàcc la teg ko ci mboolem jullit. Kon tamit képp koo xam ne dugal nga ci saw ñaq wala nga def ci loo xam ne ci lu baax rek nga ci jublu, sun borom lañ leen di bàyyeel. Ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, di leen ñaanal sun borom seen yéene ci liggéeyal Seexul Xadim Yàlla mottali leen ko. Di sant mboolem koo xam ne daal yaa ngi ci biir kuréel bi nga xam ne mooy Touba Ndindi ca kanam, ca ki jiite ci bopp bi ba ci ki ci mujj a nekk. Ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, di leen ñaanal at mu jot Yàlla ngeen koy gën a man te daje cee ngërëmu Cheikh Mouhamadul Fadal. Wax dëgg Yàlla danoo am mbégte ba mënunoo yëkkati kàddu, di sant mboolem, di leen santale tamit mboolem sëriñu daara yëpp, ndax Yàlla dafa def mboolem lii ngeen di def bu ngeen ko defalee benn sëriñu daara mel na ne defal ngeen ko sëriñu daara yëpp. Di ci jiital Cheikh Nasiru ak mboolem gaa yi baax baax yi topp ci kanamam yëpp rek, di leen sant bu baax, di wax dëgg Yàlla, di wax ne mbégte rek lan am ba xol bi wax dëgg Yàlla sedd na sedd goo xam ne amul lépp lu yéene daal daj na, wax dëgg Yàlla mënunoo wax ndax mbégte rek. Ñu ngi sant bu baax, di leen ñaanal daal at mu jot Yàlla ngeen koy gën a man te seen yéene ci liggéey Seexul Xaddim Yàlla mottali leen ko, barke alxuraanul karim. Jërë ngeen jëf.
Alaaji Fallilu raw ci sooda xana bi da ji doy na kéemaan mu ci réew mi.
Bismillaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla di yónni julli ci Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sant Sëriñ Fàllu, di sant Yàlla bu baax. Ma ñëw tey nag ci sama témoin suñu digganteeg association Ndindy ca kanam. Témoin gi nekkul lu ñuy xalaat, dafa nekk jëf ji ñuy war a nettali yoo xam ne seq nañ ko ak ñoom, ñu gis ko seen doxin, wax dëgg Yàlla ñëpp rafetlu ko. Képp ku dëkk Ndindy tey gis nga seen doxin, rafetlu nga ko. Ñi ko dégg it ñi ngi laaj saa su ne fan la ñuy def, nañ la ñuy def maanaam ba bokk ci association bi, ndax seen doxin wu rafet.
Ndax ñi ngi jàppale ñëw doole yëpp, ñu ngi leen jàppale, rawatina nag sëriñi daara yi, ñi nga xam ne ñoo yor daara ak ñi nga xam ne daara leen soxal ñëpp, ñoom ñëpp rafetlu nañu seenu doxin. Man mii nekk fii rafetlu naa seenu doxin ca ànd kook ñoom ca ni ñuy dox, ndax damaa kaa xool doxin bi doy ma lool, neex ma lool, dama xam ne jëf rek la, jëf ju baax rek la, moo tax ma it ma sóobu ci bëgg cee ànd ak ñoom. Ma di ci woo nag ñëpp ñi nga xam ne léegi maanaam kenn ku yor dara te di def ngir Yàlla, te ñoom it ñuy def te Yàlla tax, ndax li ñuy dajale lépp dañ koy delluwaat ci jaamu Yàlla yi. At mu ne dañ ko def ba ren jii ñoo ci mujj, ñu ngi nii war nañoo jongal 60 xale yoo xam ne ci daara yi la ñu ne. Commencé nañ ko te bala ñuy àgg léegi daañ 60 yëpp dana mat. War nañoo def fanweer, bu jël si waat war nañoo defaat fanweer muy 60, te tàmbali nañ ko tey, bis na tey tàmbali nañ ko. Première campagne bi tàmbali na, deuxième bi semaine bee di ñëw ci lañ koy def. Kon may woo sama mbokk yëpp, mbokki jullit yëpp, taalibe Sëñ Tuubaa yëpp, ñi nga xam ne defal Yàlla rek moo leen ñor, te fu ñu dégg fu ñu def lu baax ñu ba faa dugal seen loxo. Kon noo ngi leen di woo ci association bi ànd defar Ndindy, yéen ñëpp ngeen ñëw léegi jàppale leen, nun ñëpp ñu bokk jàppale leen, ndax fañ bëgg a àgg ñu àgg fa. Ndax yaakaar naa jëf la joo xam ne nii ku ci dugg doo ko rëccu, ndax jëf la joo xam ne boo koy def doo ko gis, te fekk na léegi lu am solo la. Ndax ki nga fekk mu néew doole nga jàppale ko doo ko yëg sax, te fekk na yaa ngay def loo xam ne lu rëy rëy la. Te kenn jëfut jëf ju ëpp lii, kenn jëfut jëf ju mel nii joo xam ne ju ñu baaxee kenn defu, ndax lii rek a fi nekk, nga am li nga am bokk kook nit ñi, rawatina nag nga bokk kook néew ji doole yi nga xam ne léegi mënuñu seen bopp, rawatina nag ñi nga xam ne léegi dañuy def te dañuy def sàkku xam-xam te Yàlla rek tax. Ndax yaakaar naa kii sàkku xam-xam, xam-xamu diine, yaakaar naa ne kooku koo jàppale, jàppale nga sa bopp, te kooku ku ko defal itam defal nga sa bopp. Kon nag nun noo leen war a jàppale. Maa ngi woo ñëpp daal ñi nga xam ne léegi maanaam ñi ngi dégg sama kàddu, ñu ñëw pour ñu jàppale leen, ndax fi ñu bëgg a àgg ñu àgg fa, ñu bokk yiw yi ñun ñëpp ñu bokk ko. Loolu rek moom laa doon jàllale, di leen sant di leen gërëm, te di jéggulu nag kàddu yi lépp loo xam ne léegi maanaam jubu ci da jubut rek nga xam ne sama matat la, waaye bu ma sañoon dana rafet, bu ma sañoon dana mel na mu war a mel, waaye nag matat doomu aadama rek moo ma jàpp. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, ñu ngi rafetlu liggéey bi. Man maa ngi tudd Mouhamadou Moustapha Niane, maay poste Ndindy. Ñu ngi rafetlu bu baax suñu collaboration ak association bi fi nekk bi nga xam ne Tafa Ndiaye moo ko jiitu. Comme niñ koy defee chaque année, tàmm nañ saa yu ñuy ndorteel at yi wala si njeexiteelu at yi ñu organiser fi ay circoncision gratuite yoo xam ne dañuy taamu di xool xale yu góor yi nga xam ne xëy na seen waajur yi seen loxo jotu seen digg ginnaaw, wala ñi nga xam ne xëy na ñu ngi koy waaj waaj bu yàgg te jekkooguñ ko, ñu daal leen dajale, xaraf leen gratuitement, def li si war yëpp, def suivi bi, def pansement yi ba nga xam ne xale yi wér nañ ci jàmm ak salaam. Donc loolu dafa doon lu am solo loo xam ne foog ñu souligner ko, parce que association bi ni muy taxawee si côté boobu mu ngi dimbali njaboot yu bari, ndaxte ñun ñëpp xam nañ ne xaraf dafa xaw a jafeñ. Xëy na acte bi jafewul noonu en tant que tel, mais li si ànd, moo xam garab yi, moo xam lekk yi, moo xam taxawaay bi, yooyu yëpp dafa xaw a jafeñ ba nga xam ne lii buñ ko defee mën naa ne dinañ teggil waajur yi coono bu xaw a rëy boo xam ne vraiment diisoon na si ñoom. Donc dañ leen si encouragé, di leen tàllal suñu loxo tam wax leen ne ñun lii ñu fi bàyyi, on est là pour servir les populations. Lépp loo xam ne mun nañ ko def pour servir leen, bu ñëwee rek amul benn problème, ñun ubbi nañ leen suñu loxo. Képp ku ñu sollicité si loo xam ne aussi intérêt population yi la, intérêt wér-gu-yaramu population yi la, ak lu mu mënti doon rek, ñun tàllal nañ la suñu loxo. Donc ñu ngi leen di encouragé bu baax, di leen félicité, di leen wax ne on est encore disponible pour yeneen activités yoo xam ne sax xëy na joteewut ak dara circoncision bi. L'essentiel moo gën na dem si intérêt population yi, na dem si intérêt wér-gu-yaramu communauté yi. Wasalaam, merci.
Association Touba Ndindy ci kanam, Touba Ndindy ci kanam di ay ndaw yu sawar yu jóg yu liggéeyal Cheikh Mouhamadou Fadal ci dëkkam bu sell bi di Touba Ndindy.